Yi nga xamante ne vraiment depuis une heure ba léegi ñu ngi fi. Maa ngi leen di masawu coono, mais maa ngi leen di wax jaajëf aussi tamit, parce que man yéen laa am. Di nuyu aussi tamit suma kilifa Abdou Aziz, maa ngi koy ñaanal jàmm, di ko wax jërëjëf, di ko wax jaajëf. Di nuyu Mbaye Diop, Talla Meng, Modou Fall, Simon, Omar. Di nuyu ñëpp ñu may jàppale, di nuyu Masata, Jibilo, rawatina école de lutte Balla Gaye bi nga xamante ne boobu ba léegi ñu ngi ànd di liggéey. Di gërëm aussi tamit samay coach, ku ci mel ni Père Moussa Fall ak ñu naan ko John Defi, jóge ba France ñëw fii ak ay famille. Di nuyu Joy Cheikh, di nuyu Kili Ngay Satou, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ngi may jàppale, ku ci mel ni tey Lamine Faye ak Mbaye Samb, ñu ngi may taxaw bu baax ci cadre entraînement bi, ak saa kees Maam Laay, Momar Mouma, Youssou Madji, Ndigal, ñëpp ma limee daa naa jum daal. Maa ngi leen di bëgg baax, di nuyu waa suma dëkk vraiment aussi tamit, di nuyu ñu ma ñaanal baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf, di nuyu.
Jërëjëf.
Lambaloog, maa ngi lay nuyu en tant que doomu Géejawaay.
Jërëjëf.
Yow yaay gën a la gars yi.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Léegi nag ci question yi, tey dañu gis xale bi ngay bëreel muy Siteu. Dañu gis Siteu bu physiquement, dañu gis Siteu bu pare moralement, dañu gis Siteu bu pare mentalement. Balla, dañu gis Siteu bu mu dugg see ci biir VIP yi ba léegi amul kenn ku ko ci daan wëlbit gang, ndax jox nañ ko Lac de Guiers, réussiru ko, daanu ko wëlbit gang. Ñu jox ko Modou Lo le roi des arènes, daanu ko réussir, daan wëlbit gang. Est-ce que loolu Lac de Guiers réussirul ko, est-ce que Balla Gaye numéro 2 mën na ko réussir?
Jërë ngeen jëf Mame Balla, sa question bi dinaa ci sawar a tontu, mais li nga gis si man actuellement gisagoo ko si Siteu, mënagoo si Siteu. Daw naa nga gis, tuus naa nga gis, xool nga li ma def, kon mënagoo gisee Siteu ci làmbam rek nga mën a gisee. À l'heure actuellement nii may wax ak yow, maa mën, maa ëpp doole, mënoo ko gisee, gisoo ko.
Kay mën naa ko juger.
Doo warante ak man.
An kay.
Li may wax gisoo ko.
Ni ma la gisee noonu laa gisee Siteu.
Non non non, gisagoo ko, bàyyi ba gis ko.
Mën naa ko juger.
Génneel loo ma gisee, gisagoo ko. Waxal leen maa mën, maa ëpp doole, Babacar.
Mën naa ko juger. Yaa mën, yaa ëpp doole. Est-ce que bésu le 20 mën xaar Balla Gaye ba woon arbitre génn sa diggante ak sa adversaire, nga tibb suuf mépp fu Siteu nekk nga fekk ko fa?
Lamb aajowul tubb suuf ak aajowul leen. Li am solo mooy bu arbitre sifflé, lépp lu sama devoir naa ko def. Kii Géejawaay la dëkk, yow Pikine nga dëkk, loolu on est ensemble. Nu mu faree Géejawaay, yow noonu nga faree Pikine, ñun duñu ay ngaaka, voilà.
Mais yow ak Siteu da nga ne physiquement yaa mën, yaa ëpp doole. Dafa am façon bu Siteu di bëree, est-ce que arrangé na Balla Gaye? Mooy
Lamb la rek, préparé nañ lépp lu ci war. Bu boobaa pendant ay mois ñu ngi ko bàyyi suñuy njaboot, bàyyi suñuy encadrement, bàyyi ñëpp ñi nga xamante ne ñu ñuy supporter, dem toog lëlu di liggéey. Liggéey nañu lépp ci bépp stratégie boo xamante ne rek lu combat bi laaj rek dinañ ko def, incha allah.
Mais démb dama gis ne Siteu bu la ñeme la ñu gis, Siteu boo xamante ni fa Balla Gaye tolloon ca muy bëri ay magam di xas-xasloo ak ñoom, Siteu boobu la ñu gis démb. Mooy Siteu boo xamante ni dafa ñeme Balla Gaye numéro 2. Lu Balla Gaye wàqi, Siteu dafay suul. Amul fenn fu mu wanee ni dafa ragal Balla Gaye.
Lamb du affaire ragal, affaire jàmbaar la. Lu am solo mooy làmb moom amul affaire ragal, affaire jàmbaar la. Man li ma wone tey àdduna yëpp mën nañ cee teg seen bët. Li ma def aussi tamit àdduna yëpp mën nañ cee teg seen bët. Plus important rek maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ma Yàlla may ndam te incha allah dinaa ko am.
Waaw, man Balla, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Balla, boo génn. Omar.
Arrangé wu ko lépp dis mu koy wax loo arrangé. Arrangé. Calme-toi, fils. Allez.
Omar, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Di la ñaanal jàmm, di ko saaku sew, di nuyu waa Géejawaay yëpp.
Amiin, ñu bokk ñëpp.
Omar, man moom li ma lay laaj lenn la rek, mooy maanaam wala ñaari question. Première question bi mooy muy Siteu, muy mbër moo xam ne yaakaar xale di màgg si moom, mais ñu seetlu ne Géejawaay dafay dugg, mais bi mu fi duggee combat yi mu fi jot am yëpp daf koy ñàkk, mais terewul tey mu ñëw fexe bay bëre ki nga xam ne mën nañ ne bu dàqu la bëri ci laa bokk na ci ñi dàq bëre muy yow. Loolu moom waxuñu ko pour seetal ay fleur. Siteu moomu nag nga war a ndax combat bi nekkul combat pièce ci yow moo xam ne nii maanaam fi mu nekk nii andil na ay donte ñàkk na combat ba par décision arbitre, andil ko la ci koo xam ne sa rakk Sa Thiès daan na ko.
Waa lamb moom xam nga àdduna lépp pèse.
Ah Omar, sama dernier wala ma dem fa xool waxtaan ak way juram, way juram am ma benn wax bu mu wax ci yow, ci cofeel gu ma am ci yow. Sama jàngat ci seen face à face, donte metti woon na ci ni ko nit ñi gisee, mais man dama gis na yàgg Siteu
E A.
bu lamb jeexee tamit, parce que ni ngeen waxee, parce que bi affaire bi jeex gis naa muy wax nga ne ko faral sa affaire, mu ne la Balla bàyyi ma waay, li may wax daf ma ñor. Loolu tamit Balla.
Waaw, bu weesoo signature nag aussi neexal ñun ñëpp jàmm lañu sekkan, kenn ku nekk yéene sa morom jàmm, parce que loolu mooy làmb. Mais bu làmb bu taxawee lépp li ngay wax sa adversaire rek, donc li ngay gëm la, mais bu jeexee nag jeex na, parce que yaayam aussi tamit nit ku baax la. Xam nga jur doom mbër ba pare nga retourné di diw de dama ko bëgg, Balla Gaye dama ko bëgg, loolu cofeel la, te loolu day dal waajur bu nekk, mun na dal sama waajur, mun na dal waajur keneen, parce que ñun ñëpp on est en famille, donc loolu la quoi.
Léegi nag moo ñëwee ci bëre bi foofu laay jeexal ak yow. Siteu ku ne xam na ne stratège la, te itam néewut doole, loolu moom Yàlla def na ko, ndax fi mu jaaroon ak gars yi, stratégie mu tegal gars yi ba desuye seen ay jeu, bu la ko tegalee ak yow ni, ndax su keroogee Balla di nga mën a fexe fiir googu muy lal nga mën caa génn ba def lu gars yi deful bu dimanche incha allah.
Babacar, xam nga aussi bu leen xool lu tey, waaye mbër bu nekk bëri naa ko moom fi Sénégal, bu ne bëri naa ko ak Sénégal, bëri naa ko ak ci fii, naa mbër bu gudd, bëri naa mbër bu yaatu, bëri naa mbër yëpp, ndaama yëpp bëri naa. Kon donc làmb mënatuma jaaxal. Li am solo mooy sama adversaire la bu ma fonk, bu ma jox cër, bu ma respecté, te dinaa woon ne la mbër bii jox naa ko cër. Li ma liggéey pour man sax wax dëgg Yàlla, bu ñu defee une minute man lay neex, bu dawulee incha allahu laa la wax, bu defee une minute bu dawulee man lay neex. Non, question la rek, yaa ma tontu xaw ma.
Jërëjëf Balla Gaye 2 Fadel la. Dañu gis combat bi sa communication lu ci ëpp dama lay duma daan la. Tey bi ñu ñëwee gis na tey nga takk gant, lépp ci li nga def tey mooy boxe. Ndax mën na noo xaar Balla Gaye 2 bu làq bëre bi indi xeex, wala ban Balla Gaye 2 la ñu gis? Ndax gis nañ li ëpp li ngay di tey jii xeex la. Ndax dimanche dañuy gis Balla Gaye 2 bu indi xeex làq bëre bi?
Waa xam nga làmb da ngay préparer lépp. Làmb am na bëre, am na dóor, dañuy préparer ci ñaar yëpp. Kon tey dañoo fekk ñuy échauffé wu rek di tàngal yaram pour bëggal suñu supporter, wan na leen wax dëgg Yàlla ñun pare nañu. Waaw, dañuy pare lépp rek, bu xeex ñëwee ñu xeex, bu bëre ñëwee ñu bëre, mais pare nañ ci lépp incha allah Fadel.
Ñu gis Siteu dugg na Géejawaay, amu fa lu ko neex. Sa Thiès daan na ko, Mame Balla daan ko, sa rakk Sa Thiès daan ko. Tey nga jël Siteu ci moment yoo xam ne tey jii Balla Gaye 2 moo raw Siteu ci làmb. Est-ce que du danger ci yow? Xam nga enjeu combat bi tey jii soo ko ñàkkee fa la la mën a yóbbu?
Ñaanuma Yàlla ñàkk ko te incha allah du ma ko ñàkk, waaye bëre moom wala làmb ñu ko daan fii yëpp damay ñaan Yàlla saa yu fi duggee du am ndam incha allah.
Dimanche ban Balla Gaye 2 gis nañ 2 minutes nga ko àppal, ndax 2 minutes da ngay déglu sa adversaire bu ñëwul nga dem, wala bu 2 minutes du matin avant mu dem nga fekk ko?
Li ma wax daal est clair et net, ma ne incha allahu ya bu neexee Yàlla suñu borom bu dawulee laa wax de, Incha Allah 2 minutes ma tàggoog moom wala du ko mat sax.
Jërëjëf Balla Gaye 2, Fallou Tall, maa ngi lay nuyu bu baax. Di la bëggee. Balla Gaye, sama première question mooy da nga bëre, da nga war a bëre ak Siteu. Combat bi dem bay jege si. Problème mu coow anti ñu ne ndax ko am wala du am. Nga nekkoon ci préparation dem INSEP ci Paris, ñu dépassé xaalis bu bari ci yow. Bi nga ñëwee durant boobu noonu ñu ne Siteu añ nañ ko 2 ans, combat bi dina amam du am, coow li bari, ñu bëri naan combat bi du am. Nga toog sa ruq di liggéey. Da nga jàppoon ne combat bi tôt ou tard dina am, tôt ou tard di nga bëre ak Siteu arène nationale, wala da nga jàppoon ne combat bi mën na bañ a am? Naka nga toogee woon?
Waaw, jërëjëf, maa ngi nuyu Bousse bi nga xam dafa jógee Amérique boobu ba léegi, di nuyu Omar Mouma suma xarit suma lépp, di nuyu Pape Mama ak Andaw ak Abdou Diouf, di nuyu Alioune Seye numéro 2, vraiment ni ku baax, ni ko am ni ko am combat mu ngi lay taxaw. Li nga wax nag vraiment lamb moom lamb la rek, parce que tey boo préparé combat yaakaar gi nga am mooy nga ñëw bëre daan, mais bu ñu demee ba ndog-ndog yoo xamante ne ah bon dab nañu, mais de toute façon dañuy jàpp rek ni ñu gëmee Yàlla noonu dañuy gëmee ne aussi war nañu bëre, mais nag bon jaam ak pexeem Yàlla ak dogal. Tey vraiment li ñu bëggoon Yàlla dogal noonu, ñu ngi ñaan Yàlla yóbbuñ ci bis ba ñu bëreeg moom incha Allah daan ko Yàlla may ñu dem.
Macha Allah, bi moo ma dese ngay coowam bëri na, lu ko fitam may day ñëw jéem ko, donte ñi muy bëreel ci kaw boo xoolee ñoo koy sax bëre na ak Modou.